Kon mbokk yi, bi mooy deuxième partie bi nga xamante ni ci la ñuy leeral ñi nga xamante ni li nga xamante ni moom mooy waral nit ki di wàññeeku ci ay topp Yàlla. Moo xam mu nekkoon jigéen boo xamante ni da doon muuru muuraay bu jot, di sol col gu jot, mu dem ba mujj gi di wane yenn partie yaramam yi ak di sol yëre yoo xamante ni àndut ak muuraay, wala mu nekkoon góor, góor goo xamante ni da doon jëm jàkka, da doon def lu baax, waaye mujj gi muy buubal ay yëreem, nekk ci naqari lu naqari Yàlla ak yu demee noonu, di wàññeeku yu demee noonu. Boo xool na ci li nga xamante moo koy waral, wax nañ leen ne leen ngëm Yàlla day yéeg, day wàññeeku. Mi ngi yéegee ci kaw topp Yàlla yi. Nit koo xamante ni moom moo la gën a nekk koo xamante ni day topp Yàlla, di bàyyi tere Yàlla yi, xamal ne kooku moo la ëpp imaan, ngëm Yàllaam ci lay gën a yéegee. Waaye koo xamante ni nag moom lu bon mi ngi ci, lu baax faalewul, du def lu baax, du moytu lu bon, su boobaa xamal ne kooku noonu ngëm Yàllaam day wàcc, day wàcc. Benn jour, benn saxaaba bu ñuy wax Hanzala dafa wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: ñun de bu ñu nekkee ak yow, toog ak yow say jotaay, dañuy gis ne ñun dañoo nekk nit ñoo xamante ni dañoo suñu ngëm Yàlla day yéeg ba nga xamante ni ñun daal lépp mën nañ ko dékku. Kon boog ñoom dañuy sentir seen bopp, xam ne ñoom ñii kat alhamdulilah seen ngëm Yàlla yéeg na. Waaye nee na bu ñu demaatee kër ga ba jaxasoo njaboot gi, nekkaat ci mbiru àdduna yi ak ci njënd ak njaay meeg yu demee noonu, nga gis dañuy gis ne ñun daal dañuy mel ni dañoo faible, dañoo faible. Gis nga ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la ko wax? Ne ko gis nga ko, nii la ngëm Yàlla, nii la. Tey bu fekkoon ne tey da ngeen a continuer nekk ak man ci jotaayu tudd Yàlla yi, ci jotaayu jaamu Yàlla yi yu demee noonu, ni kon dina dem ba nga xamante ne mujj gi di ngeen saafoonteeg malaaka yi. C'est parce que lan la? Da ngeen di sell cell goo xamante ni yéen kenn dootu leen attanati. Gis nga ko. Waaye nag nii la. Moo tax nit ki ñuy sàkku ci moom muy dem ci jotaay yi nga xamante ni day yéegal ngëm Yàllaam, lu mel ni julli, lu mel ni jàkka ja, lu mel ni umra, lu mel ni yeneen i jaamu Yàlla yi nga xamante ni day yokk ngëm Yàlla nit ki. Léegi nag boo xam ne ci yi nga xamante ni moom mooy tax jigéen ñi wala góor ñi di daif, mooy di doon góorgóorlu, nga xamoon leen ci jàmbaar, ñu jékki-jékki di wàññeeku, di wàññeeku, di wàññeeku. Bokk na ci nga am soxna soo xamante ni dundul Alxuraan ak sunna, wala yow na nga mel ci jàmbaar moom melul noonu. Su boobaa mën na la influencer, ndax yéen ñaar su fekkee ne da ngeen tolloon benn niveau, yéen ñaar ñëpp ngeen jàmbaarandoo, ni kon su boobaa dina yokk seen ngëm Yàlla di gën di yokk. Waaye su fekkee ne kii dafa néew ngëm Yàlla, yaa ngi dégg, di xus ci mooy Yàlla yeeg yu demee noonu, su boobaa day yomb mu yóbbaale la. Ndax léeg-léeg am na góor ñoo xamante ni ñi leen yóbbaale mooy jigéen, am na jigéen ñoo xamante ni ñi leen yóbbaale mooy ay góor, moo xam ci lu baax, moo xam ci lu bon. Mi ngoog. Boo xaane ci tamit li nga xamante ni tamit moom mooy tax jigéen ñi di faible ci ngëm Yàlla, moom mooy que ne bëgg exemple borom kër tax na nga tàmbalee dangal wala nga tàmbalee oyofal sa muuraay pour société bi accepter la, wala pour xëy na nga attirer nit ñi wala yu demee noonu. Te loolu noonu, loolu danger la, danger bu rëy la, ñàkk a gëm sa bopp la. Gis nga nit ki boo melee ni nga xamante ni Yàlla subhanahu wa taala moom la la sant, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la la sant, la chaque luy sa wërsëg, kii sa wërsëg, ki nga war a dundal di nga ko dundal, di nga am ak moom mu nekk sa borom kër. Mi ngoog. Te beneen bi mooy góor ñi nga xamante ni tam des fois loolu daf leen di dal. Nga gis koo xamante ni exemple dafa doon gàttal ay yéreem, naka noonu tamit doon dëppook sunna ci lépp, ci waxam, ci jëfam, ci lépp, waaye mu gis koo xamante ni ku zaahire la, mu bëgg ko, su ko defee kooku mu influencé ko, tax mu wàcc àndam. Loolu tamit da koy waral. Beneen bi nga xamante ni moom moo koy waral mooy bëgg liggéey. Léeg-léeg mu dal benn góor wala léeg-léeg mu dal jigéen. Góor goo xamante ni amul liggéey, mu bëgg liggéey, waaye mu dem ci benn société boo xamante ni ñoom dañ naan fii kenn du fi julli, moom mu préféré loolu noonu, ànd ci société bi. Léegi le fait que nga nekk ci société bi noonu, ñàkk a julli ay waxtu ay waxtu, su boobaa loolu day wàññi sa ngëm Yàlla. Parce que nee naa la ngëm Yàlla li koy alimenté moom mooy ay topp Yàlla. Waaye su fekkee ne yow Yàlla dafa wax ne inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquta, julli dañ koo dogal ay waxtu, Yow nga génn waxtu bi, kon julli lam la doon def dootu la ko defati. Da ngay xool yow mi nga xamante da ngaa yeewu fajar julli, tisbaar nga julli, tàkkusaan nga julli, timis nga julli, géey nga julli, da ngay am tuma nii na ba pare sa ngëm Yàlla si ngay gisee ne alhamdulilah nga nekk ci jotaay yi nga xamante ne moom mooy loolu. Gis nga ko, kon yee tamit day faral di wane loolu, moom di waral nga ñàkk ngëm Yàlla wala nga wàññeeku. Mooy lan? Nekk ci loo bëgg liggéey ba tax ngay dugg ci liggéey boo xamante ne àndut ak jaamu Yàlla. Mi nga ko léeg-léeg moom moo tax sénégalais yi di wax naan liggéey ci jaamu Yàlla la bokk. Déedéet, nekkul ne liggéey c'est par force ci jaamu Yàlla la bokk. Déedéet, am na liggéey yoo xamante ne bokkul ci jaamu Yàlla. Liggéey boo xamante ne dañ la ko tere, dañ laa tere ngay julli wala ngay woor wala ngay def jaamu Yàlla, su boobaa liggéey boobu noonu bokkatul ci jaamu Yàlla, bokkatul ci jaamu Yàlla. Ban liggéey la ñuy wax moom moo bokk ci jaamu Yàlla? Mooy liggéey bi nga xamante ne terewu la sa jaamu Yàlla. Liggéey boobu noonu nga xamante ne la nga fay amee dafay dagan nga dem yóbbu ko ci sa njaboot, waaye nga bàyyi farata Yàlla yi ba pare di liggéey, su boobaa yow la ngay liggéey loolu noonu ma bokkatul ci jaamu Yàlla, parce que bii mooy priorité liggéey bi. Léeg-léeg nag ay nit ne la non, kon man su ma amul liggéey naka laay mën a dundee, naka laay nangam, naka laay nangam. Gis nga Yàlla subhaanahu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax lu am solo, dafa wax ne ku bàyyi dara te Yàlla tax, Yàlla nee na mu soppil ko, wutal ko lu gën loolu. Moom kay day des ci nit ki rek mu am ak dogu. Man dañ maa proposé liggéey bu bon boo xamante ni méngoo wut ak sama diine, boo xamante ni daf may gàllankoor sama diine, man ma bàyyi ko. Du kenn de, waaye Yàlla moom moo tax ma sellal ko, def ko te Yàlla tax, bàyyi loolu, tànnloo Yàlla, defaat samay effort. Yàlla wallahi lazim, Yàlla du la wor, Yàlla dina la wutal lu gën la nga bàyyi noonu. Bokkaat na ci tamit la nga xamante ni moom mooy faral di wàññi ngëm Yàlla, moom mooy que ne yow ngay déglu waxu nit ñi. Ndax nit ñi boo fekkee da nga tàmbali di muuru, dañ lay diaboliser, di la wax naan la ay di nga fi màgget de, di nga fi sax, di nga fi sax nangam nangam, yow looy mel ni malaaka nangam nangam, sa baas bi wala yu demee noonu, façon terme yooyu ne même góor yi tamit, wa ida marru bihim yataxaamadun. Yàlla subhanahu wa taala waxoon nañu boo leen rombee ñu lay yéej di la ree naan xool ko jeesneer la sol waaye daf ko dagg wala nangam wala nangam yu demee noonu, di la diaboliser, di wax yenn façon terme yi, kii seer la wala nangam yu demee noonu. Loolu soo ciy bàyyi xel day tax sa ngëm Yàlla wàññeeku. Gis nga ko, yooyu noonu tamit kii la nana tudd sabab la ci yi nga xamante ni day tax nit ki mu daif. Beneen bi mooy koo xamante ni day topp modd. Modd ku koy topp la plupart soo moytuwul sa ngëm Yàlla day wàññeeku. Boo doon muuru muuraay bu jot, su boobaa di nga dem ba sa muuraay da nga koy teg ne la, parce que la da nga yow da ngaa ñëw pour topp modd. Te modd waxuñu ne kenn bu mu ko topp de, mais jullit dafa am modd yoo xamante ne mën na ko jël, am yoo xamante ne mënu koo jël. Exemple, nga ñëw fekk ñu créer benn mode boo xamante ni fo sa baat bi nekk ci biti, wala créer benn mode boo xamante ne dafa war a seere ci yow. Loolu su boobaa waroo koo jël, waroo koo jël. Da nga war a jël, terewuñ la nga jël mode, mais nga jël li nga xamante ni dëppoo na ak sa diine. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala di wax naan wabtaghi fii ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Mu ne li la Yàlla wërsëgal la sàkku ci alaaxira, waaye nag bul fàtte sa àdduna. Gis nga, bul fàtte sa àdduna, bul ko fàtte, mooy la dëppoog sa diine, jël ci la dëppoog sa diine, waaye bul xaabaabal, bul mel ni ñeneen ñi, comme sama morom yi def nañ lii rek man def naa loolu. Am ñoo xamante ni léeg-léeg ci seen jouru xew la ñuy wàccee seeni principe. Seen jouru xew mën nañ góorgóorlu année bi yëpp, waaye le fait que ñu leen di takk wala ñu leen di ngénte tax ñu dem maquillage def yoo xamante ni leer na lii nii dëppoo wut ak sunna, waaye ñu ne benn bés dong la, benn bés dong la. Loolu noonu dalay wàcce sa principe, parce que nit ñi bu ñu xoolee photo yooyu wala ñu ñëw di la jéem a jay ne la yow de ni nga meloon sa bii dafa rafet de, continuer ko nangam nangam yu demee noonu. Su ko defee ngay wàcc say principe. Loolu lépp Yàlla na ci Yàlla musal. Kon mu nekk thème bu yaatu, xam naa ñu yemale fii kàddu gi. Barakallahu fikum.